Jullit amul droit di fi bàyyi hadis, parce que sunu borom moo ko ne leeralal nit ñi. Borom bi moo ne ñi wa in tutiuhu tahtadu.
Tahtadu. Mais yàlla forcé wuñu également tamit ñu ne force dañu war a gëm hadis tamit.
Far force lañ ko war a gëm.
Waaw, kon ñi gëm hadis yi nag, ñeneen am na xam ne am nañu jamante bi bari na lool.
Dafa am xadis yu nu jam. Borom xam-xam yi génneel nañ ñu ko ba ni mi ngi nii. Ku bëgg a xam xadis yu wër yi, demal mustalahul xadis. Boo demee jaamiatul islamiya bu al madinatul munawara, am na faculté spéciale bu ñu tuddee kulliyatu xadis. Xadis bu ñu segg ba ni bii wér na nii la. Tayit pour ma indil la ci rek tuuti, Mbàkke Saaxo mu jàpp ko, mooy xadis du ñu tëb rek ni wér na wala wérut. Benn Maodo Faye bu ne dafa déggee ci Al Amin, Al Amin dégge ci Serigne Babacar Sy.
Muy sanat bi quoi.
Sëñ Babacar Sy dégge ci Alaaji Malick. Dañuy xam ni Maodo Faye mii jamononte na ak Al Amin. Waaye Maodo Faye bu jekki-jekki woon ni dégg naa ci sama turandoo Alaaji Malick ki faatu 1922, mën ngaa dégg ci moom.
Xanaa lim bind wala.
Lo déedéet, foog nga ni dégg naa saa baay mu dégg ci moom.
Waaw, il faut mu am sanat, il faut mu am benn càllale.
Man mii am naa càllaw la direct ci Alaaji Malick, parce que Alaaji Malick Diop bi ma jàngal Alquran ak lu bari ci xam-xam, Alioune Guèye.
Sëñ Alioune Guèye.
Góor gi Cheybatu Fall. Góor gi Mamalo.
Xam naa leen bu baax.
Ñoom ñoo ko jàngal. Ñoom ñooñu Alaaji Malick moo leen jàngal. Kon man ci xam-xam Alaaji Malick sama maam la direct.
Bu jàddul ci càllale gi, waaw.
Bu jàddul fenn. Kon man mën na maa nettali lu jóge ci Alaaji Malick. Sart bi mooy na riwaaye bi wér. Mooy lan? Kan laa ko jële? Man Mansour maa wax. Ñu xool siiratu Mansour. Bu fekkee am na fenn fu ma sax tuddul dëgg, dañuy teg fële xadis bi, duñ ko jël. Buñ paree ñu càmbar sama sëriñ Alaaji Malick Diop, topp siiraam. Comme ko jëlee góor gi maam ma loola wax, ñu topp siiraam. Awala ndax fekkente ngeen ci jamono, ndax fekkente ngeen ak it yow yaay kan ba ngeen fekkente, ndax bokk ngeen dëkk. Gis nga lii lépp dañ koy jàngat. Mooy ilmul jarxi wa taadili. Xam-xam bu xóot la, bu sévère la, boo xam nit ñi dañ ciy jàng. Comme faculté de médecine na nga fay def fa 10 at di jàng wàllu pajum yaram, da ngay def lu jege 10 at pour jàng wàllum pajum hadis. Nit ki dana jàng njàng mu toll nii, Mbàkke Saaxo dem école française, doon dem di dem ci daara.
Non, mais Mansour, xam nga émission bi D'accord.
di fa foraatu. Di fa foraatu. Ñëw bëgg a wax ni Buxaari Wax ni léegi damay jël hadis, damay personnel parce que maa bëgg mu ñëw toog.
mais ñu bañ a personnalité. Mansour, defal ndànk rek.
Su ma waxee mu indi nit ñi atte, nit ñi kenn moomu leen.
D'accord, loolu d'accord naa ci ak yow, mais xam nga loolu sax mën naa am un jour ñu bu ko yàlla dogalee ñu def débat bi.
Waaye bu mu génn koor gi ngir yàlla.
Mansour, defal ndànk toog ñu waxtaan tuuti. Mansour, sa yaram tàng na lool. Xam naa yow Alioune Mbaye tey ma naan bu saa yi dafa xiif. Xam nga problème bi mooy yonent bi lan la ñu bàyyeel ba muy dem? Alxuraan la ñu bàyyeel wala hadis la ñu bàyyeel?
Alquran ak sunna. Taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaab allahi wa sunnati.
Am na ñu weddi li nga wax nag, am na ñu ne kitaaballaahi wa itrati. Xam nga tam beneen problème nga encore.
moom Ñu weddi li ma wax.
Waaw, non, weddi wala yow, mais hadis bi lañ weddi. Waxuñu la yow Mansour.
Hadis bi ci boppam.
Waaw.
Kitaab allahi wa itrati lañ bëgg a wax.
Waaw, mooy seen sunna, waaw. Waaw, ay ahlul bayti.
Itrati boobu ci saxaaba yi lañ bokk.
Ah waaw, loolu kay kenn werante wu.
Jeex na.
Ahlul bayti kay mooy premier xanaa sax.
Kon léegi wax ji mooy li nu yonent bàyyeel mooy alquran ji, njabootam gi koy commentaire la ci jublu, njabootam gi.
Mais loolu kon bu dee lu ko kon lu tax ñaari wax yëpp génn fii mu ne sunnati, fii mu ne itrati, teg di muy kenn nit ki rek, wala loolu du problème?
Beneen njàngit bu xóot la ba nga xam ne bëgguma mu jël sunu waxtu trop.
Ah d'accord.
Mais benn bi mën nga ko, mën nga ni mën nga leen teqatle, waaye mën nga leen boole. Itratuhu sahabatuhu, donte du bépp saxaaba itra la ci moom. Dafa am umuma yi ak xusuusiya ci diggante ñaari lafz yi.
Mais ñaari xadis.
Yow xam nga ni Ali ibn Abi Talib ci njabootu yonent la bokk.
Ah bu baax, xam naa loolu kay, loolu kay xam naa ko nag, wax dëgg yàlla.
Ñun ahlu sunna wal jamaa ndax duñ ko tuddee suñuy doom, ndax bëgguñu ko. Fala budda min shakwa ilallahi turbati fa maa li jaabir kasrati. Boo demee du leen tudd ñoom ñëpp.
Ah kay.
Boo demee ci xilaasu saab du leen tudd ñoom ñëpp, di leen tagg, di tudd Haydar, di tudd Useynu ak Asan di leen tagg, di tudd Fatima di leen tagg. Ñun beddi wuñu saxaaba, beddi wuñu njabootu yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp dañ leen boole def nii sunu kër. Comme ni nga xamee ne yonent yi du ñu beddi Isa, du ñu beddi Muusa, ñëpp dañ leen boole nii jël leen.
Uute ka nga xam ne moom yahud la, day beddi Seydina Muhammad sallam. Ñun tamit ci biir l'islam beddi wuñu Ali, du Jaafar, Jaafaru Sadiq, ñu ne sunna wal jamaa ñoo ko moom.
Jaafar.
Jaafar. Ci ñun la bokk.
Am na ku ci jàngal Imam Malik ah.
Waaw. Ñoom ñëpp. Maanaam ahlu sunna wal jamaa ñëpp la boole. Bëgg leen. Ñoom nag ñoo am lu ñuy distinguer, di saaga Omar, di saaga Aboubacar, naan ñooy xërëmi Quraysh, di saaga yaay Aïcha ku doon jàll ci ginnaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu denc ko ci néegam.
Saaga nga Mansour, saaga nga wax de.
Saaga, xas. Waaye ñaar ñi ñooy xërëmu Quraysh. Loolu bu dul xas du saaga, lan la? Ñoo nga jahannama, ñoo nga safara.
Loolu ëpp na moom.
Wax nañ ko.
Mbokk yi, Ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci sukkaru koor ak Mansour Samb, mu am droit de réponse.
Bind nañ ko. Boole ci Xoromu koor.
Mansour nag, Mansour de nekkul ca daara ji nag, xam na maa ko yow, xam nga ndongam daara moom lu ne sañ na ko, waaye nag Mansour Sud FM lañ nekk nag. Xam nga nag li ma ko yàlla baal te baal ma ko, xam nga ndongo daara yi ñoom seen yoon nekku ci àddina. Mansour moom lu ko neex la yow, léeg-léeg mu ne bu ngeen ko déggee mu ne yow nañ fi béy wi, bu leen ko weddi. D'accord Mansour, léegi d'accord nañ ci loolu, mais de toutes les façons ñoom jàpp nañ ne benn source moo am, mooy source quraaniya. Am na loolu lañ wax, ñoom nee nañ hadis kenn forcé wu ci kenn. Bon.
Dañ ciy forcé kenn.
Hadis.
Waaw.
Ah, kon day nekk farata di.
Force, alquran moo ko wax.
Day nekk waajib kon ñu forcé ma.
Alquran moo ni topp leen hadis.
Ah bon?
Waaw.
Fan la ko alquran wax?
Wa in tutiuhu.
Non, loolu non, dafa loolu alquran ma yaakaar ne loolu mooy uswatun xasana boobu ngay wax.
Walakum fi rasulillahi Wa ma ataakum rasulu Jeex na, lu leen yonent indil.
fa xusuuhu. Fa xusuuhu wa Maa nahaakum anhu.
Jël leen. Loolu bu dul digle lan la?
Waaw, loolu de moom loolu Ah kay.
Du fi'lu amrin la. Wala fi'lu mudaari la.
Déet, déet, am déet, waxuma la am mu daa rek la de, mu daa rek day dire avec le temps, fi'lu amrin la. Waaw, Mansour nekkuñu waxul jaal xaq, dégg nga, d'accord.
Kon waqul jaal baatil lañ nekk.
Ah déet, baatil gën.
Ah, buñ nekkul waqul jaal xaq, fuñ nekk?
Ah, kunna natahaddasu bi lughati al arabiyya wal wolofiyya, pour ko defee lu war a leer leer.
Nahnu natakallam huna bi al arabiya al fusxaa, walakin bi wasitati lahja al wolofiya, ci loolu la ñuy wax.
Waaw, huna. Waaw, d'accord, mais dañuy def làkk arabe, def traduction bi simultanément en wolof.
Moo tax fokk mu leer.
Waaw, loolu mu nekk mu nekk lu waadex. Loolu nga bëgg a wax.
Bi Qur'aanin mubin.
Mu loolu beneen affaire la, mu bi moom. Mansour, nañ jëm ci sul al kalimaat al waadiha rek mu jeex. Léegi ci ñooñu ngeen tuddee alquran yoon, lu tax ñoom ñuy joxe référence ba noppi ne leen dem leen ngeen seet ko, su ngeen demee du ngeen ko mën a dindi? Te loolu moom nee na ba mu ko tàmbalee wax ba léegi kenn dindeeku ko. Nee na li ngeen koy weddee leen képp la, diw nee na, te moom nee na diw nee na, moom mu gisul yonent bi déggu ko, et cetera. Donc càllal gi ngay wax ni sax hadis yi ñu bare bare ñu ko bind ay 300 siècle lañ ñëw mu ne. Et puis d'ailleurs am nañu wax ne loolu moo indi problème yi, mbind mii jaxasoo gi. Ñoom solo ñoom seen dégg-dégg jàpp na ne loolu moo tax gaa yi tasaaroo.
Ñun dañu naan diw nee na.
Waaw.
Moom kan lay wax nee na?
Yàlla nee na.
Boppam.
Ah.
Yàlla lay wax nee na. Yàlla moom, alxuraan jooju fan lay jógee pour ñëw ci moom?
Jaar ci yonent bi.
Jaarul ci Serigne Touré mu jàngal ko ko. Sëñ Touré jaarul ci Serigne mu jàngal ko ko. Ni muy firee alxuraan, ci kan la ko jële? Ci xelum boppam. Alxuraan kenn du ko demal ci tarjumaanu Ibnu Kasir ak tafsiru bi ra'yi, lan la ci wax? Dama koy joxañ rek na ko dem mu yor ko. Ak tafsir firi alxuraan ci say xalaati bopp. Alxuraan xam-xam dafay am ak càllawle, day am càllawle. Alxuraan jox dafa jóge ci kaw rek ni cëpp ci bopp Mbàkke Saaxo.
Mais lu taxoon tafasir yu bari am, bu fekkee te loolu rek la kay kon.
Waa li ta
Ay, parce que tafsir, ay tafasir ñoo am.
Yu bari.
Kon kay.
Ba tey ji tafasir bi nga ba fii ci Sénégal. Ahmed Dem Sokone bindul tafsir.
Gis naa ko.
Mais bu bindee tafsir dafa am càllawle bu mu koy jaare. Cheikh Alhaaj Ibrahima Niass bindul tafsir.
Ah kay, mais est-ce que
Ba tey ji ñoo ngi bindi tafsir, mais tafsir yooyu duñ ca wax seeni waxi bopp, lu dañ ko sukkandiku ca xadisu yonente sallallahu alayhi wa sallam ak ca waxi borom xam-xam yeneen jiitu. Nañ commentaire aaya bi.
Mais attends, Mansour dafa am.
Maanaam tey alquran, pour xam ko, kenn du ci mën a génne xadis. Xadis moo nuy jàngal alquran.
Est-ce que Est-ce que alxuraan xam ko yomb na?
Yow moo dafay. Ma ne Ma ne tisbaar ñaata rakka la?
Alxuraan sëñ bi si. Ah, man la ñeent laay julli.
Ñeenti rakka la.
Waaw, moom laay julli.
Ndax alquran dafa wax ñeenti rakka la?
Déet, gisuma ko ci de.
Xadis ndax wax na ko?
Waaw, gisuma ko, man daal gisuma lool, man daal gis naa mi ngi julli ñeent.
Xadis moo ko
Parce que xam naa fi nga jëm. Non, damaa xam fi nga jëm.
Waroo yem.
Mansour.
Waroo yem foofu rek.
Mansour.
Ko war a xam to loolu benn su ndaw la de.
Mansour, ay galgal yu garaaw ko yore, waaye man Mansour daal xam na alxuraan moom ñeenti raka, ñetti raka newu ci.
Alquran waxul ngeen aji màkka.
Ah, alxuraan ki wax nañu dem màkk.
Ndax wax na pratique Fa ngay commencé armal ba fa ngay jeexale.
Non, loolu waxu ko.
Yonent waxul
Détail boobu waxu, non, détail boobu waxu ko, waaye nag wax nañu dem Màkka.
Ñu dem Màkk aji.
Waaw.
Mu ni walillahi ala naas xijjil bayt man istataa ilayhi sabila.
Sabilan, oui.
Ba aayaat yi àgg.
Waaw.
Yonent taxawul ci aj ga, mu ni xudu anni Manasikakum.
masakin, wax nga. Waaw, loolu.
Xool leen ci man ni ma aje, ngeen aje ko.
Waaw, loolu waaw, ak jaamu ga nam ko defee, ñu defee ko noonu.
Léegi Seex Mbàkke bu demee Màkka, nu muy aje?
Waaw, léegi lu tax nag kon ñu Léegi yonent bi ñaata aj la
Moom bu demee nan lay aje? Ndax day dem ci alxuraan rek mu ne aj leen rek, mu ñëw gis kaaba gi dëpp ñëw?
Loolu ko koy def yow tamit.
Lu tax muy war juróom-ñaari tuur? Ndax alxuraan dañ ni def leen juróom-ñaari tuur kaaba gi?
Tawaaful ifaada, déedéet.
Alxuraan ndax dem leen sànni jamra fo fa ba yaa ko wax?
Non, loolu alxuraan waxu ko, dem leen sànni jamra ki alxuraan waxu ko.
Waaw, kon léegi moom léegi bu demee di aji màkk, ndax day dem xulli kaaba gi rek dëpp ñibbi si Sénégal? Alxaj mooy jublu, alxaj luxatan alqasdu, mu dem rek ba tiim kaaba ga, xulli ko, ah, kaaba gi rafet na, dëpp ñëw ñibbi si. Kon noonu la war a aji.
Waaye Mansour, loolu ku koy def yow tamit.
Waaw, kon
xanaa da nga def, xanaa da nga armal, xanaa da nga def armal.
Bari bari. Kon dama lay wax ni kon Mbàkke Saaxo, bu fekkee dafa génnee xadis yëpp ni moom gëmul xadisullahi rek la gëm, alxuraan rek la jëm. Léegi nan wax moom ni muy commentaire alxuraan, loolu fan la ko jële? Laaj bi dafa très simple, na ñëw toog fii nu jàkkaarloo. Moo fii laa ko jël.
Yow débat Yow débat nga bëgg.
Mo torop, moom laa xiif ak moom.
Fan 23 minute, mbokk yi, dañoo teel a tàmbali nag, ñu ngi fi dalal Hadji Mansour Samb, ñuy waxtaan ci wàllu koor gi ak yu demee noonu.